Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, nu ñëw ci sunu bindub tey ci téere bi ñuy wooye Baanat Suaadu. Nee na kaanat nekk na mawaaciidu Urquub, daal ya nga xam ne moom la Urquub daan daale. Mawaacid jamhu miaad la, masalan nekk niral lahaa ñeel Suaad. Wa ma mawaaciduha, déet daalam ya, illa al abaatilu, lu may ay neen. Nee na Suaad lépp lum la wax bul ko jàpp, jërul doom dóor sa doom, ndax daa mel ne rek daal ya nga xam ne moom la Urqub daan joxe. Urqub jëmm la woon ju nekkoon Yathrib, muy fee ca Madina. Daa ma sa daal nit ak tàndarma goo xam ne da ko wax ne ko yow laa ko féetale. Bam ñëwee di ko sàkku, mu ne ko dangay bàyyi bam nekk busru. Busru tolluwaay la ci tàndarma. Tàndarma dafa am juróom-ñaari tolluwaay. Dana jaar ci nekk li ñuy wax tala, jaar itam ci igrid, jaar itam ci balx. Ñett yu njëkk yooyu moom daanaka du nekk aw ñam. Waaye noonu la ko toppee, noonu la ko toppee ba mujj ko wor, jëfandikoo ko te fekk yëgu ko. Nga xam ne kon lam ko daaloon te mooy jox ko tàndarma googee ak ku ñamam, mujj na ko jëfandikoo te fekk ay wor rek la ko wottee, ay wor a laloon lam doon wax. Suaad mi itam noonu la mel, ay daalam moom lépp ay neen la. Arju danaa yaakaar, yaakaar mooy yaakaar a jariñu ci loo xam ne sabab bu war a tax nga yaakaar loola moom jiitu na. Wa amulu danaa mébét itam an taddun wa muy jege ma waddatuha ak cofeelam. Mi ngi waroon a doon an taddunu wa lan nad'uwa min dunihi ilaha. Nu xaadi danañ faral di jàppe an taddun wa mu nekk aw lay ci ne bu dee daruratu shi'ri mën ngaa bañ a fatxa mudaari moo xam ne luy nasab da caa dugg. Wa maa ixaalu déet may jort, mi ngi jóge ci xaala. Mudaari mi nag dangay kasra ixaalu, donte dagan na nga fatxa. Wa maa ixaalu déet may jortu tanwiil muy ata ak may la day naa fi nun min ki tukkee fi yow. Fi nu xaadi ñu mel ne waa Kuufa ñoom maye nañ lu mel ni ixaalu jiitu ñaari mafula ba noppi ñàkk a jëf ci ñoom. Waaye albasri yu ne ñoom dañ koy layal, dañuy wax ne dañ fee nattale laam goo xam ne si ci buntu taaliq lay dugg. Su boobaa xam ne dañ ko ñàkk a jëf loo lafzan waaye la maanan. Kon man jortuma ak may muy bàyyi ko fi yow. Min ki ji buntu iltifaat la, ndax gannaaw mawaddatuha la waxoon, kon wa maa ixaalu la lena min ha la waroon a wax, waaye buntu iltifaat la, mooy jaar ci yoon woo xam ne da ngay dem ba yàgg nga mel na nga wëlbatiku. Loolu day taaral wax léeg-léeg. Am sat gontu na moom Suaad, wala nga ne dugg na ci ngoon, bi ardin ci suuf soo xam ne laa yuballighuha, du la fa jotale, du la fa mën a eggale, illal itaaq, lu may gëleem yu di way gore, gëleem yoo xam ne anna jibaatu ay tànneef lañu, almarasilu gëleem yoo xam ne yu gaaw lañu. Nee na fa mu nekk léegi moom Suaad suuf la sori loo xam ne suuf su sori soo xam ne maanaam boo waroon gëleem ngir mu mën la faa yóbbu, day nekk gëléem goo xam ne gu tànnu lay doon, moom gëléem ga nekk gu gaaw. Wala yuballighuha, du la fa eggale, illaa udafira, lu may gëléem gu dëgër goo xam ne laxaa ñeel na ko irqaalun ak ràmbal wa tabxilun ak cal alal ay ni ànd ak coona ba. Bu nekk ci ab coona moom gëléem googa, dégg nga ma, du tee sax mu muy dox doxin muy irqaal li ñuy wax ràmbal ak tabxil, yooyu ay xeetu doxin la.
Nawun min mina, wala nga ne darbun min as-sayri, xeetu doxin la wu gëléem di dox. Bu dee ci wolof moom dañ koy niraleeg li ñuy wax ràmbal ak li ñuy wax cal. Min kulli nadaaxati zifra, ci gépp gëléem goo xam ne daa seeb njaw. Njaw mooy yax bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw nopp. Gëléem goo xam ne foofu day mel day génn am póorit. Zifra mooy njaw. Nadaaxa, nadaxa ñëw na ci alxuraan. Aynaani nadaaxataani. Baat boobu nag moo gën a diis nadaxa gi firi wis. Mi ngoog. Ida ariqat, bu ñaqee, dangay gis ker nopp gi, te mooy njaw, yax bi ci ginnaaw nopp bi, dangay gis ne day seeb. Urdatuha mooy la mu attan, mooy maa yaqwa alayhi. Dégg nga, taamisul alaami, maanaa dañoo far ay ngamtoom, maanaa yoon wi nga xam ne moom lay jaar, ngamtu ya nga xam ne ca lañ waroon a sukkandiku ngir mën a xam ba doo réer, maanaam dafa mel ne dañ koo far, ndax day yoon woo xam daal lëndëm la, majhulun, waaye lu ñu réere la, waaye ànd ak loolu lépp du tee moom dana mën a gindeeku. Taamis, soo xooloon ci alxuraan, da ngay gis min qabli an natmisa wujuha, danga ko ci fekk. Tarmi, dana sànni alxuyuba, kumpa ya. Alxuyub jamu xayb, mooy loo xam ne gisoo ko. Bi aynay mufradin, ci ñaari bëti nagu njaay àll wu beru, laxiqin, woo xam ne daa weex, biir ba daa weex tàll. Ñaari gëtam yi nga xam ne ci lay xoole loo xam ne mi ngi ci kanamam te mel ne daa fàddu, day mel ne ñaari gëti nagu njaay àll wu beru, nagu njaay àll woo xam ne biir baa nga weex tàll. Ida tawaqadat, bu tàkkee, alxizaaru. Alxizaaru jamu la ci baat boobu mooy kekk, mooy kekk. Alxizaanu nag daa mel ne sa téere moom la def. Téere bi ma tiim ni alxizaanu la def, waaye danga koy jànge, dégg nga, alxizaaru mooy ay kekk. Wal miilu, miilu jamu mayla, alxuzaaru boog, alxuzaaru miilu jamu mayla la, mooy ramlatun bayda, mooy beeñ bu weex tàll. Mu ne ba nga xam ne kekk yaa ngi tàng jër, nga xam ne foofu daw sax nekkutoon wala defutoon lu yomb, waaye moom nay gis fa lay gën a mën a dawee. Daxmun, aji rëy la, muqalladuha, ràngalu kaayam, mooy fi ñu koy ràngal. Faamu, daa fees dell, muqayyaduha, ab tënku kaayam, mooy fi ñu ko war a tënk. Fi xalqiha, nekk na ca bindam ba, tafdilun, ak gën, an banaatil faxli, walis moroomi kuuyam, an nadiratiha, mooy kuuy yi mel ne moom, dafa mel ne am na lu mu leen géttee tafdil. Wa jilduha min atumin. Am na aw bayit woo xam ne daa mel ne ñenn ñi dañ koy bokk te ñëwul fii, dañ koy bokk waaye gisuma ko ci. Xalbaau wajnaau ulkumun mudakkaratun fi dafiha. Fi dafiha. Maanaam xalba, bu fekkee ne am nga ko yow ci sa téere. Xalba mooy gëléem gu rëy ak doq. Wajnaa mooy gëléem goo xam ne daa rëy ay ndenk tang, mooy ñaari yax ci suuf no, ci suuf bët. Ulkum maanaa dafa bari aw yàpp. Muzakkara, dañ ko bind bindu gëléem gu góor. Fii daf fiha, nekk na ci ak wàllam, dégg nga, fii daf fiha, xalbaau wajnaau ulkumun mudakkaratun fi dafiha saatun, waaw, ak yaatu, dégg nga. Quddaamuha, quddaamuha mooy maanaa li nga xam ne moom la dëgmal daal, miil la, miil mooy madul basar, boo dee xool fa sa bët mën a yem.
Bay doo nekkut fii. Wajilduha, ab deram, min atumin, wala aw deram boog mi ngi bàyyi ko ci atum, daa mel ne bonaatu géej ni muy dëgëree. Laa yu ay suxu, du jeexital ci moom tilxun, mooy weteñ woo xam ne daa sonn, bi daaxiyatil matnayni, ci la nga xam ne moom mooy feeñ ci ñaari wàlli gannaawam. Gëléem genn gannaaw la am, waaye da ngay itibaar ñaari taraf yi moo tax. Mahzulun, dañ koo làppal. Nee na der wi boo ko doon niroole, da nga koy nirooleeg maanaam sulaxfaat baxriya, bunaat yooyu nga xam ne ñooy génne ci géej, nga xam ne weteñ yi nga xam ne ñooy jaar ci kawam duñ mën a jeexital ci moom, doo gis benn jeexit ju ñu bàyyi ci moom. Xarfun, ak gëléem la goo xam ne daa mel ne aw xaraf, daa mel ne aw loy ci lan arab day niroole dara aku loy ci maanaam woos wala aw doj, catul doj, dégg nga. Axuha, mbokkam, abuha mooy baayam, min muhajjana, mi ngi bàyyi ko ci gëléem yu tedd ya, hijaan. Wa amuha, bàyyi taxam, xaaluha mooy najaayam. Xaw daaw aji dëgër aw loos la, chimleelun aji gaaw la. Gëléem la goo xam ne mbokkam mooy baayam. Niñ koy misaale nag, wax dëgg am na ci udaba yu ñu ne yellutoon, ndaxte gëléem moom bu fekkee ne daa juddoo noona day néew doole, te moom bi muy tagg wax dëgg gëléem goo xam daa am doole la doon tagg. Mi ngoog yamshi, dana dox, alquraadu kuttu ya, alayha ci kawam, suma yusliqu, topp dana leen beppi, anha walis ko, labaanun ab dënn. Li labaan, baat boobu musallas la, man nga ne labaan, man nga ne libaan, mu nekk soowum jigéen xaasatan, man nga ne itam lubaan, xeetu gëtt la. Wa aqraabun, ak ay sàlliwet, mooy legg, zahalilun, yoo xam ne dañoo war a tax. Ayraana dafa mel ne, dégg nga, mbaam àll ci dëgëraay, ci gaawaay. Xusifat, sànneef na ko, bi nax di ci aw yàpp, an urudin, yàpp woo xam daf koo mel da koo dañ ko koo taf rek mu bàyyi koo ko ci ak wet. Mirfaquha, concaam ya, conca mooy fii. Wa mirfaqun ka masjidin wa minbari, wa mirfaqun ka minbarin wa masjidi. Dégg nga, mën nga ne mirfaq, mën nga ne marfaq, mën nga koo wax. Wa gayra dhayni dabtuha lam ajidi, way kat ba loolu la wax. Dégg nga, maftuulun, dañ koo raw, dañ koo rawaase, an nabaati zawri, wali saxukaayu ab dënnam, nabaat, wala nga ne an noonu la, wala ñu ne na nabaati, mën nañ koo tekkee itam maxtafa bihi min al adla, mooy li ko wër ci ay faar. Ka annama faata, daa mel ne jiitu na, ka annama taqaddama aynayha, ñaari gëtam ya, wa masbaxaha, ak rendikaayam ba, wa man xaraha, am na ñu koy wax la loolu gileem di kenn ko ren, dañ ko war a loj. Min xatmiha, li ko dale ci fi ñu war a roof ak nosom, nosu gëléem gi, te mooy bakkan bi, wa min a lixee ni, ak ñaari ngaa misikin yi. Birtiirun, daa mel ne aw doj woo xam ne wure li ñuy wax rectangle, ni mu bindoo, ni muus bindoo. Aco nee na li jiitu ñaari gëtam yi, dégg nga, ak li ko dale ci maanaa bakkan bi ak ñaari ŋaam yi, dafa mel ne doj woowu. Am na ñu koy tuddee birtil, mooy ngorka, lu mel ne xeetu semmiñ lay doon ci ni bindoo. Tumiru, dana rombale, dégg nga, muy uppaanga, mithla asibi naxli, kem cari tàndarma, tàndarma car boobu noonu, daa xusalin, muy boroomi caq-caq, maanaam kawar gu bari gu dajaloo la ñuy wax xusla, ñu ko jëma xusal. Fii xaarisin, ci ab yanaat, yanaat boo xam ne lam taxawan hu doyodili ko al axaalilu, mooy fi soow mi di jaar, muy bën bani soow mi. Nee na ni muy uppaanga, day uppaanga geen boo xam ne si daa mel ne carub tàndarma, bari lool ay caq-caq, mu di ko upp muy dal ci kaw ab yanaat, mooy fi nga xam ne si mooy jamu tolloog xilfu rek bu doon ci alxanam, bo yanaat boo xam ne si maanaam soow ma bariwut, waaw, te itam doonut lu ñuy rat lu baree bari, ndax suba loolu da koy néewal doole.
Kon foofu mooy nekk sunu taxawkaay insha allahu taala. Ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq.